Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daayta Moustarchidine woon Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm, di ñaanal ñi xam te ne ñoom ñoo tawat, yal na yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yàlla na leen yàlla génne ci barke Yonent bi, di ñaanalaat Albarka Kayre, yàlla na ko yàlla génne, di ziar ñëpp tey ci àjjuma ji, te ñaan jour ji mooy de combat royal boo xamante ne kon li ma wax rek, liñ ci waroon def yëpp def na ko, muy combat Siteu ak Modou Lo. Coow li bari na, miin ngeen ko suñu écran, moom moo leen ko tàmmal. Di leen ziaraat bu baax a baax yéen ñi xamante ni yéen ma doon woo naka ngeen di jëli Modou Mbaye, moom it di ko jaajëfalaat bu baax a baax ci disponibilité am chaque jour rek nga xamante ne daf ñu koy may, xam nga, ak xol bu rafet. Di nuyu bu baax a baax suma yaay juñ ci fekk, xam nga, madame Modou Mbaye, xam nga, la wurus mi nga xamante ni macha allah chaque jour kon ni ma koy waxee rek, nekk koo xamante ni nit ku yaatu, boo ñëwee bañam ngay njëkk seen jàppale nag ki nga xamante ne moom mooy Modou Mbaye, ndax kon li ma wax rek, image yi du fen, am na loo xamante ne nag les images parlent la ko gars yi di waxee sur le TikTok beeg lépp, ndax gis nañu ko yokku da ngaa wàññi, mais wax dëgg yàlla am na lu mu yokk ci li nga xamante ne moom mooy ci moomu. Am na yoo xamante ne nag jaruñu ci wax ndax ñëwaguñ ci loolu noonu, mais di ñaan yàlla rek lépp lu mu sumb moom it yàlla na ci yàlla def jàmm. Muy Modou Mbaye, dañuy am contentement nag bu baax a baax, mu nekk koo xamante ni moom dootuma ko wax dara, dama koy bàyyi ak yàlla suñu borom, ndax am na yenn wax yoo xamante ni sax soo koy wax gars yi dañuy jàpp ni leneen la, mais yàlla xam na ni dama koy jaajëfalaat bu baax a baax, ndax fi ma teg dama ko raw fu ko teg, mu nekk loo xamante ni daf may sentir ma bugg ko lool ba mu xam ko, kon donc dama koy jaajëfalaat bu baax a baax. Maa ngi lay ziar père.
Maa ngi lay bëggee, di la kontaane, di la ñaanal sunu borom sàmm la, defal la jàmm. Ñun ñoo far, ñoo bokku métier bi, ñoo bokku milieu bi, ñoo bokku liggéey bi, te boobu bi ñu xamante ba tey mi ngi rafet. Ku ci nekk yaa ngi bëgg a yokk, ku ci nekk yaa ngi bëgg a dem ci kaw. Da ngaa laal fu am solo muy soxna si. Àdduna moom ku yokkul rek yaa wàññi. Yàlla dogal na ñu xamante bu yàgg, mais da ngaa wax lu am solo. Soppi na lu bari ci man, yàlla xam na ko, soppi na ci lu bari ci man, yàlla na yàlla sàmm ko. Tax na ma gën a ñeme. Laqatu woon naa quoi, amoon na mooy loolu, bugguma woon yu bëri, yu bëri daaw ma si nekk, yu bëri daaw ma si dugg, ay TikTok yi sax nekkuloon sama affaire. Mais bi mu ñëwee, elle m'a fait ouvert les yeux, elle m'a fait ouvrir les yeux. Ne ma Momadou, nañ xoolal, defal lii ak lii ak lii, ñemeloo ma. Jigéen ju baax day yokk fit góor. Yàlla na ko yàlla defal cat, yàlla may ko njaboot bu barkeel, yàlla na ko yàlla defal, yàlla sàmm ko. Mais du tee damay tax ñaareel de. Baye Fall laa man moom, damay am ay soxna.
Waaw, loolu mën nañ ko waxee nii rek garaaw.
Non, damay am ay soxna. Déclaré woon naa ne du ma takk, mais bon, il faut ma tax ñaareel quoi, il faut ma yokk sa xeetu xamay yokk.
Xam naa dama koy dagg.
Yokku xeetu Rasulullah la rek.
Dama koy dagg.
Non, jarul dagg, na dugg rek, na dugg, na dugg.
Rek.
Na dugg garaaw.
Mën na aaw, mën na ñaar.
En tout cas waaw, mais il faut mu am rax quoi, garaaw. En tout cas sant nañ ko bu baax, gërëm ko, macha allah, yàlla na yàlla lafal ko cat, di la bégee. Yow moom jàmbaar nga, làmb ji yaa ngi ci liggéey lu am solo, yaa ngi ci def lu am solo. Yàlla na yàlla sàmm, yàlla lafal la cat. Comme li ñuy wax rek, wax bi sax bu bari amaana cat mën naa dugg, mais yàlla na yàlla moo tax liñ la yéene ci sa liggéey, yàlla na la dal ak ci àdduna, ci barki Mohamed. Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Sénégal, bëggee naa leen, namoon naa leen ci micro Fatma Dia, waaw.
Fi may njëkkee ak yow, coow li si yow la njëkk si commencé woon de, daa mel ni si yow la jeexaatee. Mais Modou Mbaye, lan mooy problème am? Boo duggee ci benn affaire dañuy jékki-jékki nga dugg ci benn affaire tàngal. Su ma waxee loolu muy combat Modou Lo ak Siteu, sa waaye dañoo dem benn combat, benn instant combat bi loo ma ñëw jël si la. Avant loolu ñu fekk la fi nga xam te ne moom mooy Njaasaan bu sell ga.
Lépp yow la, yëpp yow la.
Nga wax benn affaire rek.
Àdduna bi yëpp am nuñ ko jëlee. Modou Lo du meilleur lutteur, toog jàpp sa ñaambur, am foo ko teg, indi say affaire yu palpable, te boo taxawee da nga naan Modou Lo il est le meilleur, du sama meilleur lutteur. Coow li bari woon ci loolu. Stratégie boobu nga tegoon tey ba coow li tey dem ba jug, kon ni may waxee rek, ci yow la commencé, ci yow la jeexaate.
Waaw, xam nga la communication moom dafa yaatu. Communication dafa yaatu te bari na façon yu nit mën a jaayee mbir. Waaw, àdduna nag moom Yàllaa ko moom. Te xam nga Sénégal dañoo nekk ci dëkk boo xam ne nit bu waxee dara dañ lay, buñ la weddiwul mën nañ la cee saaga ak wax la ay wax. Mais sant Yàlla ba liñ ci doon def am nañ ko ci, liñ ci bëggoon am nañ ko ci. Moo doon bis bi bokk ci bis yi dul fàtte ci làmb, ndax bi bis bi tàmbalee dañ ne Modou ak Siteu combine la. Ba bi ñuy gàmmu ji Njaasaan, làmb ji neexul, koo wax mun la combine la. Ibrahima Faye Beuz suñu frère la. Ñoom dañu ñëw def ma moroom laa la mën a wax quoi, parce que man du ma seen moroom. Xam nga, ñoom ñu ñëw bëgg ma def moroom. Léegi ñoom bu dee dañ ma bëgg a def moroom ba pare bëgg def ba pare joxe benn titre, man su ma ci waxee rek coow dina am.
Joxe titre roi des arènes.
Joxe titre roi des arènes.
Ay concurrent lañ.
Parce que ay concurrent lañ. Ma ne xaaral rek, xaaral. Waaw, gars yi ñëw laaj ma rek, ma ne waa yow Beuz moom laa ma ji bay ala. Bon, ci début bi Beuz laa bëggoon xulool, mais après gars yi soppi ko def ko xuloowu waa kër Modou Lo ak Modou Mbaye, te du woon loolu, du woon ñooñu, Beuz la woon. Ma ne waaye Beuz daa moom laa ma ji bay joxe ay meilleur lutteur ak yooyu. Du tous Modou Lo du meilleur lutteur. C'était pour contredire li Beuz wax rek, mais waxuma ko pour contre Modou, waxuma ko pour contre Beuz, waxuma ko pour dara. Coow tooñ, parce que làmb loow na, saison bi tëj na, kenn déggunu. Te làmb nag dafa am ay élément am yu crédible yu nekk ci làmb yoo xamante ne ni bu nu waxee seeni wax dañ koy gëstu, dañ koy bàyyi xel. Macha Allah, sunu papa HBK bokk ci ñooñu, jur ñu, indi ñu ci làmb, ñu nekk ci làmb, topp ay tànkam ba bëgg a bokk ci ñooñu nga xamante ne bu nu waxee dinañ leen déglu ci làmb. Moo tax des fois ñu am yenn position bi. Mais loolu bi nu koy wax, wallahi azim, tey bisu àjjuma la, Yàlla rek laa jël seere, c'était pour jaay làmb ji.
Mais jàpp nga ne Modou Lo mooy meilleur?
C'est le meilleur de tous les temps. Waxuma mooy meilleur lutteur de, Modou fait partie des meilleurs de tous les temps. Gis nga, làmb wala sport dafa am ñoo xamante ni dafa am luñ ciy def, dafa am, dañoo am différence ak ñi ko moom wala ak ñi koy def. Xam nga, Modou dafa am différence ak mbër yu bari ci psychologie, ci forme, ci mental, ci bëre, ci hygiène de vie, ci lu bari. Modou c'était un professionnel, dafa raw mbër yu bari. Modou da leen a raw ci cadre entraînement, cadre sport en général. Quelqu'un boo xamante ne ni tey Modou mën na préparer combat. Tey man ma demoon fa, ñëw ne leen damay entraîner si groupe bi, ñu ñëw di contact ak man. Il m'est arrivé ma ñëw fa, indi sama caméra, ñëw ne leen damaa bëgg a entraîner ndoog yéen, ñu ànd ak man, ñu dawi dem. Modou, Papa Sow, bari woon nañ, Franc, ñoom ñëpp, groupe bi yëpp, période Papa Sow, Siteu, comprendre nga ñooñu niveau bi ñu nekk. Non, pour non, dafa doy waar. Modou c'est le meilleur, kenn mënu ko weddil. Nit bu ko weddilee, soit ñaara am, dafa bëgg tooñ wala mu contre ko. Mais Modou, ku ko bañal meilleur am, non, kooku xamoo li ngay wax, xamoo li ngay def. Kenn mënul bañal Modou meilleur am, ndaanaan la. Waaw, dañ ko doon wax pour jaay laa mu ji te macha Allah liñ ci bëggoon am nañ ko ci, réussir nañ ko.
Beneen bi tamit ci loolu, am na ñu bari comprendre ruñ ko woon. Modou Mbaye, su ma juumul sax, jot na ci ay menaces. Tey boo toogee ñu naan Modou Lo dafa, Modou Mbaye dafa contre Modou Lo, du mbërëm, du wax ci moom lu baax, mais loolu nan koy.
Modou ànd nañ Fuuta, 2011 la woon, ñu àndoon dem Fuuta. Ma nekk xale, nekkoon seen TV bi ñu xam nga nit balaa nga koo xam nga ànd ak moom tukki. Xëy na sax moom am na yum ciy fàtte, mais xale du fàtte. Mu dund ak ñun foofu dund yu rafet. Maa ngi Modou ñi ngi ak benn photo boo xam dañ ciy lewtoo, mais photo boobu dinaa ko génne Bantamba un jour. Boo xoolee photo boobu da ngay gis photo bi dafa yàgg, mais Modou dafa baax, dafa naturel. Modou nit ku baax la, Modou nit kese la. Amuma jotu contre ko, munuma koo contre parce que Modou waa côté papaam, man ak moom ñoo bokk ci côté papay Modou, ñoo bokk village Taïba Ndiaye. Ci côté papay Modou Looween, ñoo bokk benn village Taïba Ndiaye. Kon kooku man munuma koo contre. Beneen bi, Modou seen famille, moom rek a juddoowul Grand Dakar. Moom ak ay raqam Mais ñi ko mag ñëpp Grand Dakar lañ juddoo. Modou nga nekk Boy Town, nekk nante di suivre làmb, boo bañee Modou Lo, yow nekkoo nit ku baax. Parce que Modou day yokku làmb, parce que Modou dafay yokku ci li mu ne. Modou dafay nit boo xamante ne nii dafay bëgg di évoluer, te nit ku bëgg évolution di nga bëgg Modou. Du Modou kase. Man mbër yiñ may jiiñ ne ma da nga leen di contre dañoo bari. Yow seetlul, yow saa bu làmb bu mag amee am man fuñ ma jiiñ, sant Yàlla la. Parce que loolu mënoo nekk ci dëkk bi aussi, nekk ci benn foo am ak ñëpp jaamu. Man amul benn mbër yëpp a yem ci man, mbër yëpp ñoo bokk yem ci man, ñoom ñëpp samay frère lañ. Balla Gaye numéro 2 fan yële sama coow ak waa Lutte TV bi mu amee, Balla Gaye numéro 2 dafa woo sam papa ne ko Modou Mbaye, ne ko mu noppi, mi ngi nekk si dëkk bi di xuloo rek, li muy def nii mooy lan? Parce que sama frère la. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dañoo séq ay relation yu rafet. Parce que Fatma, man nag dama am benn chance. Man moment bi may côtoyer mbër yi, xale laa. Man fi mu toll nii mën naa ne la mën naa sax bañ a gisati Modou, mën naa sax bañ a gisati Balla Gaye, garaawul. Parce que ñoom moment biñ ciy nekk dëgg ñu leen xam. Man 2010 bi ñuy dem jëli Modou Lo entraînement, man maa dawal oto bi ñu yóbbu bi ñuy dem 2010 laa la wax. 4x4 lii la woon, 4x4 Land Cruiser bu sam papa yoroon en 2010, man naa ko dawal ñu dem Parcelle. Du ma ko fàtte mukk bi Modou di taxaw ak Petit Lo di entraîner. Image bi ma la wax ni Petit Lo mooy entraîner ak Modou Lo, Modou Lo sol maillot Inter. Maa dawal oto bi bi ñuy dem Géejawaay, maa dawal oto bi. Man Balla Gaye numéro 2 en 2011, 2012, 2013 laa ànd ak moom Casamance caravane ak Lac de Guiers, la paix en Casamance. Amuloon journaliste yu bari, déedéet. Man télévision man la woon ak waa TFM, te TFM seen caméraman la doon ñëw Demba. RTS bu dee dañuy ñëw, seen caméraman kese la ñuy yónni, 2STV du ñëw. Comprendre nga? Ma dund ak man dama dund ci làmb, dund ak champion yi, toog ak Yaxya Jóob Yékini à maintes reprises, toog ak Yaxya ba Yaxya may la gaalaaj. Yaxya bëreeg Tyson ba pare, ñu dem seeti ko, Yaxya génne ay bouteilles ne ma am jox am lii, boo demee sangoo ko. Yaxya papa laa koy wax, Tyson papa laa koy wax, Baboy papa laa koy wax, Bombardier papa laa koy wax, ba ci Boy Naar sax père laa koy wax. Parce que ñooñu bi ma leen di côtoyer du tey. Ma milieu làmb dama si macha Allah, dama leen a miin. Bi ma leen di miin xale laa. Fi mu toll amul kenn koo xamante damay chercher pour xam la, xam naa ñëpp. Pas amateur yu njëkk yaag milieu làmb li ma si xamul bariwul, xanaa secret yu sew yu nekk ci biir. Kon tey ñun am nañ ci place boo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, duñ ne sax place, mais toll nañ ci foo xamante ne nii doxatuñu ci luy yàq làmb, doxatuñu déedéet. Fatma, daaw combat Modou Lo ak Ama Baldé, ban période la woon? Novembre la woon.
Si waaw, novembre la woon.
C'était le 5 novembre, je pense.
Si waaw.
Le 5 novembre xaw ma. Mais combat boobu bëri nañ ko ba mu jeex, déggoo ma ma wax ci.
Si.
Demu may saat.
Ndax la?
Liggéeyuñ ci. Suñu promoteur bi dafa amoon benn genre jafe-jafe ak suñu télé rek, maa yokk coow li parce que xale laa woon. Du ma ne xale laa woon, mais parce que bon, comme bàyyiwuma woon xel yu bari, histoire ma gënaloon lu ma am. Ku ma dégg ne mere nañu sax man la, waaye bu mu ñëw, ñun am nañ làmb bu ne. Mais affaire bi du loolu. Ren bi Modou Siteu taxawee, mu leer na ne ñun dañoo am cër ci làmb, dañ ci am wàll boo xamante ne nii ñun waruñu xaar ñu woo pour jox ñu ko. Ñun dañ ko war a dem jëlil suñu bopp. Bi ñu ci xamee loolu te ki organiser combat bi nekk suñu frère, non, dama ne nag dañ na nag xaaral, parce que ñun toll nañ ci làmb foo xamante ne nii ku ñëw ak ku ñëwul, ñun dañ la war a jàppale. Ndax képp kuy mbër ci làmb, ñun ñi ngi ak say image, ñi ngi ak say archive. Promoteur yu bari ñi ngi ak seeni archive. Assane Ndiaye, ñu bari dañoo foog ni dafa signé woon ak 2STV, fayuma 100 francs. Dama ko doon liggéey moom moo ci Moussa Ndoye Mbaye gi, dama ko doon liggéeyal te Yàlla tax, gratuit. Su ma paree mu jox ma paas. Bi làmb ji jeexee dañoo xuloo parce que dama ne ko doo tous sa làmb ji li ma si daj, parce que defuñu ci, utuñu ci dara, dañ ko bëgg pour làmb avancer. Foofu nag lan toll fi mu toll nii. Promoteur bu ñëw ak bu ñëwul, bu sa làmb jotee dinañ ci jàpp, dinañ ci def liñ ci mën, mais du tax ñu topp ci ginnaaw kenn.
Wala pour ñaan kenn ne ñëwal, ñëwal, ñëwal ñu liggéey ak yow, ñaanuñu kenn. Ku bëgg nga ñëw, c'est la 2STV, xam ngeen ñu, xam nañ leen, sénégalais yi xam nañ ñu. Ku bëgg mën ngaa ñëw, ku bëggul tamit amul problème, ça dérange pas, mais n'empêche ñun li ñu war ci suñu diggante ak yow dinañ ko def. Kenn laa xam ne moom bu ñëwee ak bu ñëwul dama koy joobal. Seen patron daf maa liggéey Fall, daf maa liggéey. Moom damay xuloog moom ba làmb ji des une semaine mu woo ma: "Allo Modou." Ma ne ko: "Maa ngi nii di ñëw." Kaay def face à face. Ma ne ko: "Maa ngi nii di ñëw." Fa nooy def, nooy def, nooy def. Mais sant Yàlla, moom sama xarit la, lu mu bëgg dañ koy def. Di encourager promoteur yëpp, di leen ñaanal borom bi defal leen jàmm. Mais nañ waajal de, Alburax a ngi ñëw de. Mu numéro un, c'est le meilleur. Ñoom moom mooy meilleur promoteur Alburax. Fall Ndiaye laa joxoon numéro un bi, mais nangu naa ko, nangu naa ko nii. Maa xam man maa moom numéro un bi, jox naa ko Alburax.
Yow yaa jël sa numéro du ko jox.
Waaw, Alburax mooy meilleur promoteur numéro un, directeur promoteur yi, promoteur promoteur yi. Maa ko si yokk.
Yaa bëgg coow.
Maa ngi foofu toog.
Yaa bëgg coow.
Alburax moom la nabi waroon keroog bi muy jógee Màkkatal Mukarram jëm Jérusalem, Alburax la waroon. Waaw waaw, maa la ñamal.
Fas bu gaaw bi.
Yee, mu yóbbu ko ci ay fraction de seconde. Alburax daa gaaw, moo koy yëngal.
Ajo di leen ziar ñoom bu baax a baax, ñoom Baye Ale. Ah, gannaaw bañ defee li nga xam te ni mooy indiwaat gars yi pour ñu xam ne carrément combat bi la ca làqu woon. Léegi dañuy ñëw ci biir combat bi, muy ñaari mbëri shooting nañ fi, kii dem na yoon waar, kii làqatu na. Ñu gis dernier réglage yi. Tey nan nga jàngatee ñoom ñaar seen côté préparation biñ ñëwaatee?
Normal, préparation yu normal lañ def, préparation yu baax, préparation yu normal lañ def ñoom ñaar ñëpp, parce que Siteu bi combat bi taxawee dafa dem Amérique, dem yokku ji doole, entraîné ji, dem uti doole. Bi mu ñëwee gis nañu masse bi mu indaale, ñu gis ko muy entraîné pour tas ko, contact yeeg musculation beeg daw yeeg programme bi ñu ko tëral pour dindi loolu. Ñu gis ci Siteu évolution bu ñu gisul woon, évolution bu am solo. Ñu gis ko mu mel nu mu daawul mel, ñu gis ko muy mu toll nu mu musul toll, dem ba am bosse de bison boobu ñuy wax. Ñoom bës ak génnoon nañ fi bay jaay docteur naan dañuy wax lan mooy bosse de bison, te xamu si tous li mu si wax yëpp amul. Bës jaaxal na ma, bës napp na sénégalais yi nag. Sama xarit la, ñoo bokk koñ.
Kon ay cousin.
Ñoo bokk koñ te ñu bëri xamuñu loolu, ñoo bokk Grand Dakar. Léegi léegi xoolal, léegi lañ déggante, léegi laa xawoo, léegi lañ déggante. Xam nga bës génn wax fi ay affaire bës, bosse de bison, jaay nappaate, tous xamu ko si, comprendre nga. Mais loolu yëpp di wane ni entraîné na, te aussi am na quelques informations yoo xam bi ñu gisee bosse de bison bi, après bi ñu demee gëstu ji, xam nañ li koy joxe, protéine bu bëri bu mu utiliser, mu dem ba dajaloo, xam nga, ak squat yi muy def, affaire yi nekk fii, ku tàmm squat di nga ak commencé am loolu. Mais waaw, comprendre nga. Léegi nag ñu koy bàyyi xel, daa mel ni affaire bi mi ngi wàññeeku, plus ñuy dem plus muy wàññi, c'est-à-dire excès de protéine bi nekkoon fii mi ngi liggéey yaramam ba loolu mi ngi tas ci yaram bi. Ñu gis Modou aussi préparation bi daf ko liggéey, ñu gis ko mu volume, lu mu ci bëgg, lan la ciy ut. Ñi ngi doon wax naan da koy def pour shooting bi rek, da koy dindi, mais bu ñu seetloo diggante shooting bi ak fi làmb ji day amee, dindi fi masse bu mel noonu day metti. Kon Modou daa naroon a daw ba sonn, contact ba dee day metti ci moom. Mais ay professionnel lañ, ñoom xam nañ li tax ñu def loolu. Duñ na masse la, doole laa koy gis, doole laa koy jàppee, parce que Modou musul ñàkk doole. Bu fekkee ne ni mu meloon ci digganteem ak Ama ak Boy Niang la jël doole yokku ci, c'est normal mu volume, volume bu ànd ak doole lay doon. Seen préparation daal, liñ ci mën a wax mooy gongo, te macha Allah gis nañu ne ñaari lutteurs yu pare lañu.
Tey boo déggee ñu naan Siteu, Modou Lo moo gën a pare, li nga xam te ne moo indi coow li, moo mën, moo ëpp doole, moo dàq bëre, gis ñu Siteu nan la mën a def pour daan Modou Lo. Ñu gis chroniqueurs yi, loolu moo indi coow, mën nañu wax sax côté Buur Fadam ak Siteu. Mais tey loolu nan nga ko gisee?
Waaw, des fois il faut que dégg-dégg di am. Siteu, dégg nga, Siteu, Modou Lo, ku mu mën a bëreel ci làmb day am benn avance ci yow ci côté entraînement, parce que Modou xaarul combat pour entraîner. Dañoo tolloon ci benn période boo xam Covid dafa amoon Sénégal. Bi Covid bi amee ci diggante ba Modou bi mu blessé ci épaule ba wér, gis nga bi Modou defee retouram ci épaule, ci blessure épaule am boobu ngir préparer woon Ama Baldé boobu, avant boobu ba tey Modou arrêté wul entraînement. Bi mu blessé ci épaule sax da doon takk épaule bi di daw.
Xam naa moom bu ko gisee dina ne kii lii muy wax ku fu mu ko yëgee. Da doon tax épaule bi di daw pour wan ni la moom il est constant ci entraînement. Modou bu amee ak bu amul combat yëpp dafay entraîner. Moo tax moom foo ko fekk mi ngi ci forme, mi ngi ci état bu baax. Te des fois am na ci champion yoo xamante ni bu ñu amul combat seen entraînement du intense. Te Modou ñoom chance bi nu am, sant Yàlla la quoi ci waa jàmbaar, parce que seeni ay mbër daanaka seeni combat day tegloo. Dañuy bëre combat Modou nii nii, bu paree le 12 janvier la Franc di bëre, te Franc moo préparé Modou. Léegi Modou ay préparé Franc. Bu Franc paree, Garga 2 mën na am combat, Petit Lo day am combat, Mbacke Faye am na combat, Talfa Ñang Baalo. Te groupe boobu bu dee dañoo nekk di entraîner ndoo, constance boobu am foofu. Waxuma la, waxuma toute une saison da ngay nekk ci forme. Loolu mooy waral des fois avance bi ñuy wax ci Modou ci côté boobu. Communication bi gars yi di def ci làmb, comme ni ma defee la rek la gars yi defee. Dañoo bëggoon a jaay làmb ji. Làmb ji dafa tolloon ci période boo xamante ne dafa loo woon, kenn déggu si dara. Xamuñu ci côté jàmbaar la, xamuñu ci côté ñi mu liggéey, ñi mu war a liggéeyal la. Gars yi aussi bokk ci làmb, bokk ci ñiy neexal làmb. Bu làmb yegsee fii, ñoom it am nañ ci cër boo xamante ne maanaam seen wax, seeni kàddu, des fois combat am ñu am nu ñu waxee, des fois mbir am ñu am nu ñu waxee, ñu jaay mbir ma. Loolu kese la ci gars yi di ut, loolu rek lañ ci sàkku, mais du pour xeeb kii que ce soit. Buur mënul xeeb Siteu, xeebul Siteu, bañul Siteu. Il faut que loolu waa jàmm gën aussi ñu def ko ci seen bopp, bàyyi loolu xel, surtout ñu koy wax suñu frère Siteu. Buur xeebu la, bañu la. Fadam xeebu la, bañu la. Combat la làmb, xëy na ku ci nekk ak ni nga jàppee ni noonu nga mun waxee, mais juste xamal wax buur. Ginnaaw bu ñu waxee waa jàmm gën, xamal leen ni buur bañu leen, mais buur aussi ñu wax ko que gis nga pronostic du analyse. Analyse bokkul ak pronostic, parce que bu ñu la waxee analyser, laaju ñu la ku mën. Bu dee dañ la wax analyser, dañ la wax wax ñu fooru kii ak faiblesse am, wax ñu fooru kii ak faiblesse am. Bu ñu ñëwee ci yenn charte yi, ñu ci yenn point yi, ñu ne la tey jii ci xeex ak xeex, kan moo ëpp chance? Newuñu ko mën, dañ ne ko ëpp chance. Bëre, ku ëpp chance. Combat bu gudd, ku ëpp chance. Parce que ki lay laaj ki ëpp chance, xam na ne xamagul kuy daan. Te donte yow mën nga ëpp chance ci xeex, ñëw ñu duma la daan la. Mën nga ëpp chance ci bëre, ñëw ñu bëre loola daan la. Mais analyse bokkul ak pronostic. Moo tax des fois il faut ñun ñiy wax ñuy comprendre que làmb, ñi koy seetaan, ñi ci jàngul danoo bari. Incompréhension dafay bari ci nit ki nga xamante ne ni c'est un illettré. Nit ku boo xamante ni waxum illettré du xas, mooy ku jàngul, ku xamul dara, quelqu'un qui n'a pas fait les bancs, ku xamul A ak B. Léegi nag nit kooku, pour mu def des fois différence su yenn mots yi wala différence su yenn mbir yi, day metti pour mu comprendre ne buur daf koy wax pour jaay combat bi. Non, non, daf koy gisee ne buur daf koy wax pour xas sama mbër. Il faut ñun ñuy comprendre loolu. Ñun des fois dañuy gis combat yoo xamante ne ñaar ñi ñu boole, diw a mën diw, mais kiñ ne moo ko, kiñ ne dañ ko mën, ñun dañ koy may chance.
Mais ñun amuñu droit di wax diw.
Mais ñun amuñu droit wax diw moo mën. Am nañ droit nag wax nag diw moo dàq nangam, mais diw moo mën diw 35 fois. Bon, ku amul dégg-dégg ak ku comprendre da ngay jàpp ni nit ki da ko wax pour xeex nit ki, te xeexu ko. Buur amul jotu xeex Siteu, amul jotu xeex kenn. Modou Lo farul ak Modou Lo, farul ak Siteu. Yooyu ngeen koy dégg mu koy wax Modou Lo keroog bi muy bëreeg Balla Gaye, bu waxee ci Balla Gaye da nga naan Balla Gaye la faral, parce que noonu la ko mën defee. Mais nañ bàyyiwaat xel, Fadam bokk ci. Fadam moom xëy na ànd ak buur moo ko ci boole. Waaw, ànd ak buur moo tax, mais dégguma Fadam am nu mu waxee noo xamante ne nii dañ ne Fadam dafa wax Fadam buur ak kii mën kii, kii mën kii. Te bu ma sañoon aussi ñun waa làmb ñu xam ne ñun suñu làmb ubbeeku na quoi. Instant bi àdduna yëpp ñoo ñuy bàyyi xel, ndax suñu doom dafa jël championnat du monde, dafa jël ceinture champion du monde muy Reug Reug. Loolu dafa ñu permettre ñun làmb ñu ubbil ñu ay buntu ci àdduna, ñëpp di ñu xool. Point ngi nii boo xam ci la làmb mën a ne fëx dem, point ngi nii boo xam ci la làmb mën a suuluwaatee. Te danoo am équipe bu bees boo xamante ne ñun ñoo doon xeex pour équipe boobu ñëw fi, muy Malick Ngom et son équipe. Léegi nag ñooñu bu ñu ñëwee, ñun jàppale bi ñu leen di jàppale mooy ñu indi jàmm, indi salaam, di wax lu baax, ñi koy dégg di ko déggee nu baax, ndax ñu jëf lu baax, làmb mën a dox. Nañ bokk ndey ak baay, nañ leen booloo ngir yóbbu làmb. Coow bu ñu fi créé en ce moment lu yàqal làmb la, ndax américains yi tijjil nañ seen bunt di ñu xool, partenaires yu bari ñu ngi toog di xool.
Lii may wax nag, waxuma ko sax ci combat Modou kese, mais bisu combat Reug Reug ak yeneen yi nekk ci sunu kanam. Parce que en ce moment nit ñi nga xamante ne ñi ngi war a joteeg jàppanteeg Reug Reug, nit ñi nga xamante ne ñi ngi bëgg Reug Reug nekk ci yeneen dëkk yi, ñi ngi gëstu lan mooy làmb. Muy taay xeex la bu am fan Brésil. Seen ay champion di ko jël indi ko MMA, di ci xeex, di ci am ay technique yu ñu ciy gagné. Nit ñi ne waa ñii li ñuy def lan la? Ñu ne muy taay la tudd. Fan la am? Ñu ne Brésil. Ñu dem xooli seetaani ñooñu lan mooy muy taay, jaay na muy taay. Ñu ne kii judo lay gagné, fan la am? Ñu ne bërëb sàngam la am. Mais kooku jaay na judo. Léegi nag Reug Reug dafa xeex yokku làmb, ndax dafa bëre ak Anatolie ba gañe ko. Léegi nag àdduna dañuy laajte ne kii jël champion du monde bi nii, moom lan la jàng? Ñu ne judo, mu ne déedéet, jàngul judo. Dafa karaté, ñu ne déedéet. Ñoom moom lan lay def? Ñu ne c'est un Africain, day bëree, il fait de la lutte. Ban genre lutte lay def? Ñu ne day def lutte simple, day def lutte avec frappe. La lutte simple mi ngi dox ci Sénégal, mais la lutte avec frappe moo ko ëpp doole. Ñu ne nañ gëstu, ñu dem tijji ay combat Reug Reug, xool combat am ak Elton, xool combat am ak yeneen. Ci saa si nga gis ci yeneen champion yoo xamante ni ñoom mën nañ leen a pousser à ce que ñu ñëw jël si ñooñu ci réew mi fii. Nañu defar, nañu defar bu ñu yàq suñu làmb. Toll nañ ci bunt bu ñu war a defaree.
D'accord, bala ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci performance bi, Modou Mbaye, relation ak Siteu, yow it coow li bari na de seen diggante ñaar. Siteu xaritam la, moom la faral, coow li bari.
Ragal péete dafay xañe wërsëg. Modou Lo sama frère la, Siteu sama frère la, faraluma ci kenn. Fatma, Fatma, tollootuma ci làmb fu may faralee mbër. Billahi wallahi wal kitaabi. Fatma Dia sama raq bi ma bokkal ndey ak baay, billahi bu doon bëree ma reporté combat. Làmb safatuma, far safatuma, ndax dama far ba bàyyi, dama jooy ci làmb bay bëgg a dee. Dama man période bi may far di bëgg làmb boobu, làmb neex boobu nii nii, boobu làmb da doon jaabaa jonge di yëngu, may ñëw ci stade di liggéey si di far. Ñuy daan sama mbër, may ñibbi di jooy. Xam na li ma koy wax. Kon xam nga faraluma man Siteu. Siteu ñoo duggandoo ci làmb, te bi may bëgg làmb Siteu taxul. Modou Lo ci làmb laa ko fekk, bi may bëgg làmb moom taxul. Combat Tafa Gueye ak Baboy 97, seen premier combat bi mu koy daanee, daf fekkoon sam papa am benn journal bu mu doon bind en wolof, mook benn xaritam, journal bu tudd Arène Sénégalaise. Jour boobu noonu man ak sama magu papa ñoo doon jaay solo yi, ma nekk xale, téyel ko solo yi, moom muy jaay, bu kenn di jënd mu ne jox ma, ma jox ko. Fama ñun dañoo ñun Grand Dakar secteur fee, ñun Fass a doon sunu écurie yi. Xoola, billahi faralu ma leen. Siteu nag sama xarit la, dañoo am relation humaine. Man nag kaay ma wax la, ba ma bëggee xuloog man wala nga xas ma ci nu ma mel ak sama nit, non, xoolal loolu sa problème la, ndax li nu dund, li nu Yàlla boole man ak moom, non, mooy loolu. Siteu sama xarit la, duma ko daw, duma ko nëbb, mais Yàlla rek laa jël seere. Maa ngi gëj a gis Siteu bu weesoo jàkkaarloom bi ma demoon këram nii. Maa ngi gëj a gis Siteu keroog bi mu toogee sama wet bi mu bëreeg Lac de Guiers ba pare, ci laa ko gëj a déggit. Mais saa bu ñu déggantee nga xam ne ay xarit lan. Bu ñu déggantee dañuy wax suñuy waxu bopp, wax suñuy projet. Daan na ko arrivé mu jékki-jékki toog ba 1 heure du matin: "Allo Jerry, foo nekk?" Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne maa ngi ñëw. Mu ñëw kër ga, ñu toog waxtaan. Siteu man bëgguma, sama yaay la bëgg. Ma lu garaaw laa lay wax, sama yaay la bëgg, dafa bëgg sama yaay. Siteu balaa bu may laaj père Bécaye sax, ana mère la may, ana mère Mbaye? Ma ne ko mère Mbaye yaa ngi fa. Sama yaay ji wax ci moom lu baax, ma xam mu leen ma ne kii dafa bëgg sama yaay. Modou Lo man ak moom duñu ay xarit, mais xaritam mooy sama xarit, raqam mooy sama xarit Papis. Man Papis Siteu ay xarit lañ.
Waaw, mais man loolu moo ma jaaxal parce que dañ ne Siteu, Modou Mbaye ak Papis ñooy ay xarit.
Voilà, Siteu bu ñu fekkee ma toog man ak Papis danaan yéen ñaar seen ànd bi bëgguma ko de. Kay ko ah lu tax da ngeen a doy waar, ñaari bànni ngeen. Ma ne ko yow de boo si yokkee mu nekk ñett, mu ne Yàlla bu ñu ànd loolu baaxul, ñun bu ñu àndee baaxul. C'est vrai.
Siteu ak Papis ay xarit.
Dañuy ànd ñu ñett lijjanti léegi benn 3 millions ñu seddoo ko, ku nekk dem.
Kon da ngay confirmer ne ay waay lañ ñoom ñaar.
Ñun ñett ay xarit lañ nga naan lan ak Fodé mi gaañu, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak Jili Seck.
Mais kon le fait que kon ndeysaan Papis ba combat bi taxawee mu ne moom bëggul woon combat bi taxaw, kon da ngay confirmer ni loolu.
Suñu xa ay, mais nit da nga sañ a daw ne nit sama xarit la ndax benn bés, mais lan la bëri la. Siteu man, Siteu Papis ñooy ànd, ñoo doon toog, ñooy toog, ñooy nekk. Mais man ak Papis ak fulla gi ma xam ci moom, est-ce que xam nga Papis ñun ñoo ko mag? Papis man maa ko mag fuuf, mais damaa am ay qualité yu ma gis ci moom ba mën a ànd ak moom. Daa am fulla, am fayda, gëm boppam, bëgg boppam nag, gëm boppam. Gis nga ñun ay góor lañ, faawante wuñu.
Problème moom ak ndax problème bi ñu doon wax moom ak Modou Lo mu dem, dégg naa sax ñu ne Modou Mbaye bokk na ci li Papis tax mu ñëwaat.
Papis daa demoon jëndi ay oto. Sénégalais yi comprendre nañu Papis dañuy business ma ak moom, dañuy jaay oto, mais moom mooy jaay oto yi, man damay toog jàpp sama ñaambur. Man nag maa ëppale li may am ci société bi.
Mais Modou Mbaye waxul ni Papis ñëwal moo gën ngay dem di écarté Modou, ñi ne Modou da koy écarté, ñi ne Papis moo daw.
Xaama yoole ko, man maa ko ëpp xaalis ci société bi. Papis oto yi ñëwagul ba léegi. Dama lay wax de, bàkki Rasul laay ñu dem dig du dara si man. Xam nga yóbbu woon nañ, àndoon nañ yóbbu Dooro dig te te rappel yóbbu woon nañ suñu benn xarit dig, ñu jaay ko moto, ñu jaay ko moto mu fay ñu ba pare. Dinaa dugg si foofu, ñu jaay ko moto mu fay ñu ba pare, deseel ñu xaalis maak Papis. Waaw, ñu dem di ko woo suñu ñëwee rek te Dooro xaritu Siteu la, suñu xarit la, mais dañ ko yóbbu dig ndax dañuy business, yóbbu ko dig, policiers yi convoqué ko, ñëw fay suñu xaalis. Ba tey ñu ngi ànd. Su ma gisee ne ma yow yéen ay góor jigéen nangam ak nangam, ñu ne ko ñoo far. Papis dafa demoon jëndi oto, jënd ay oto ngir business bu ñu war bu ñuy def. Dem na, heure ñu biseem jot na te coow li bari na Sénégal. Sama xarit la, dañuy déggante. Man taxuma mu ñëw de, programme am dafa bokkoon ci mu waroon ñëw, mais juste rek insister bu fis ñëwal, ñibbisil, ñibbisil, coow li bari na, nit ñaa ngi wax. Mu ne ma booy man, ma ne ko ñibbisil, ñëwal rek, parce que yow mooy loolu. Yow combat Modou Siteu buñ la gisul, ñu bëri mën nañ jàpp ni dafa am nu mu demee, te xam naa la demeewul neen. Mu ne ma billaahi oto yi laay xaar ñu def commande bi ma départ. Bi muy nekk Dubaï di départ pour ñibbi si Sénégal, ñu ngi déggante. Mi ngi fekkoon ma war a yéeg plateau émission, ñu déggante, mu may expliquer. Ma ne ko foo toll? Mu ne ma maa ngi Dubaï, maa ngi ñëw Sénégal. Ni musul daw, musul dem pour dara. Dafa Modou musul, Modou fu muy écarté Papis? Nu muy écarté Papis? Modou Papis du ma ni bon, du ma ni mooy homme de confiance am pire, mais Modou bu ko Papis sori woon tey dina ko yëg. Ah mais bu baax, parce que dañ xamante ñoom ñaar ay xarit lañu, ku ci nekk am na fooy jëriñ sa moroom. Te Modou nag ku mën nitam la, te Papis xaritam la, raqam la. Yàqul dara ci seen diggante. Du keroog Papis a jox Modou ndox mi muy naan. Yàqul dara ci seen diggante. Il faut que les Sénégalais mën a comprendre esprit sport, mën a comprendre sport du bañante. Serena Williams mook jumelle, sœur jumelle am xaw ma sœuram, joué nañ final te ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay, mais contre kii contre kii, mais loolu du dara ci àdduna la bokk. Il faut ñun Sénégal, pour suñu sport évoluer, il faut ñu changer suñu mentalité. Te mentalité bi balaa muy changer dina metti, parce que gars yi bëgguñu ko changer. Des fois da ngay gis benn waay bu toog ci télévision bu wax lu ko neex, mu leer la ni kii xamul luy sport. Chaque jour ci làmb ji, chaque jour ci commentaire yi fii live yi may def, dañ may saaga ndey si te nga faral nangam ak nangam naa, mais bàyyi naa, baal naa leen, parce que xam naa ne xamuñu li ñuy wax. Man xam naa ne xamuñu li ñuy wax.
Lamb ji dafa jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng.
Mais dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.